Waa kii kan la nii?
Adama la boss des négri.
Kon daal tey jii mën naa jàpp ni langaay ñor na.
Nga ñorugut, bu ñoree dinaa la ko.
Mais langaay kañ lay ñor? Mais nag tey jii waxante dëgg kese nag moo ñu fi indi.
Waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Ndax bii musique sosoo ba léegi Sénégal,
benn woykat lan am mu ni Wally Ballago Seck.
Ba tax na bépp artiste buy door si moom ngay jaar mu wan la yoon bi.
Les gars, les gars, les gars, les gars, les gars.
Marodi, ah Marodi.
Enfin, enfin, enfin.
Mais lii moom mooy lan?
Nit bët bëgg a dab par force.
Lii moom bu fekkee Sidi Diop moo tey def ko.
Là, Sidi, tu es devenu tout petit.
On va lui juger.
Waa Faramareen bi, looy xaar pour jooy?
Du ma jooy sax, parce que su ma jooyee day nuru leneen.
La ilaha illallah.
Man moom bu fekkoon ne jooy rek mooy solution bi, gàtta gàtta tey moom dinaa jooy benn paan, waaye nag am nañ ku ñu fayul.
Fu ne nga daan toog di jooy naan amoo ci moom sago, tey nga bëgg a toog def ko sa morom. Fu ne nga daan toog di jooy naan.
Lu kalaasante bi saf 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 na ku nekk xam moroomam.
Sidi, kii mooy sa morom.
Kii Tarba Mbay def nii nag, képp kuy Faramareen am na loo yëg ci sa xol.
Faramaareen yi kontaan nañ ci yow.
Bu ñu juwaale buzz ak bruit na képp kuy tee mayit Sénégal.
Moom mooy sa papa.
Mais dëkk boo xam ne ni comme tribunal, chaque jour ak belem bi ngay réglé.
Loolu baaxul ci artiste.
Baaxul daal lii.
Mais ñun moom kañ rek la ñuy nekk ay nit?
Dañoo doon nit ba sonn.
Maanaam dañoo nekk ay nit ba sonn.
Ne Yàlla dafay bar wala ay ginax wala ay jaar wala ay sindax wala ay jaan.
Maa ngi daanu sax.
Bu ko defee nag muuma yi mën nañ ñëw rek ñu tëj jànga.